Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi nga xamante ne ci lañu nekk, mu shahru ramadan al mubarak. Tey ji incha allah war a doon sunu fukkeelu ku yóbbal ak juróom-ñeent. Di ñaan sunu borom nangul ñu te nangul leen. Incha allah tey ji ñu fas yéene fàttali rek alquraanul karim, ndax ci weer wu tedd wii muy shahru ramadan al mubarak ci la sunu boroom wàcce woon alquraanul karim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon ci weer wii la sunu boroom wàcce woon alquran, waaye nag mu gën ko préciser ci guddik laylatul xadr. Moo tax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wàccee nañu ko moom alquran ci guddik laylatul qadr. Incha allah tey jii nag ñu fas yéene rek fàttali alquran. Xam naa yóbbal yi nga xamante ne ñooy nekk ci sunu kanam dinañu indi rek li nga xamante ne mooy ngëneel yi nekk ci téere bi nga xamante ne mooy alquranul karim, di téere woo xam ne borom bi moo ko wàcce ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci Seydina Jibril ngir mu doon ci ñoom ak njub ak yërmande. Wa qad nazala bihi Jibril alayhi salaam hudan linnaas wa rahmatan, wa innahu la tanzilun rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna min almundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Kon Yàlla moo ko wàcce, mu jaar ci Seydina Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon téere woo xam ne dina doon ab waaraate ci mboolem nit ñëpp, waaye nag ñu wàccee ko ci làngu arab. Téere bi di alquraanul karim 100 saar la ak 14 saar, muy 114 surat. Waaye sunu boroom moo ko wattul boppam, Yàlla moo ko sàmmal boppam, nga xam ne kenn mënu cee yàq dara, maanaam kenn mënu cee dindi loo xam ne ci la bokk, waaye kenn mënu cee yokk loo xam ne bokku ci, ndax Yàlla moo ko wàcce waaye moo ko garanti. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuun. Ñun ñoo wàccee alquran, waaye tamit ñun ñoo koy sàmm, ñoo koy wattu ba kenn du ci mën a yàq dara. Muy téere woo xam ne saar bi ci njëkk a wàcc mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq. Aay bi ci mujjee wax nañu mooy wa taqu yawman turjahuuna fiihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlimuun. Insha allahu rabbi noonu daal lañ ko fas yéene jàppee ci yóbbal yi nga xamante ne ñoo nekk ci sunu kanam, waxtaane alquran ak ngëneel yi nga xamante ne nekk na ci alquranul karim, ndax lu yell la ci jamono bu ne, waaye nag rawatina ci weer wi nga xamante ne ci lañu nekk, muy shahru ramadan al mubarak.
Yàlla nu Yàlla nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.